Waaw, sama gars yi, maa ngi leen siyaar kasi nekk ma dala jox sa wàccuwaay. Sangu day dama doon waajal ne sangu, waaye ñu leen fàttale rek ne leen suba la lundi, suba la Ayib war a dem fële sa DGE pour jëli fiche Ousmane Sonko bi. Su ko defee rek ñu daal di bon valider validation bi, kenn waxatu ko. Waaw, dégg ngeen démb ni ma koy juge kase na lépp, maanaam fàtte na lépp daal. Amul cour de cassation, amul cour de suprême, amul fenn. Waaw, yéen pour àtte mu jeex moo taxoon ngeen yóbbu ko tribunal grande instance. Waaye léegi suba jàmm dafay ñëw jox leen ko lii rek. Amul bu leen ñu andil benn problème, bu leen ñu andil benn problème. Dégg ngeen, juge dóor fii, juge ñëw confirmé. Ah, ba leen jàggate du raar. Dégg ngeen, su ay sportif fi Yàllaa fi ne doo leen kii fii si mu gaaw. Dañ yàkkamti, dañ war a sëgg si campagne bi mu gaaw waaye waaw.